Makaarimul axlaaqi.
Xidmatul Karim TV. Ànd leen ak kuréel Xidmatul Karim TV ci seen chaîne YouTube, di ngeen ko fekk itam Facebook. Bu leen fàttee abonné boo leen bëggee jot ay vidéo yu ama am solo, ay waxtaan ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul, waaye itam ay xamle ci Sëriñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu. Jërë ngeen.
Raditu anil mawla taala allazi rabba وادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. بي قد بنيت اليوم عبدا لوبي قديما دواما بالذي اختاروا به قد قنيت اليوم عبدا بذكري. وأني يطوفنا روى النار والسبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم.
Alfasaati turan bi sana madaho walaysa yudriku bil akwaabi tiyaaru kaabun wa asaanu wal busayri xaat baraho wa kullum sirun noorun wa asraaru.
Xidmatul Karim TV.
Xalbi loo fi taabil jismi takraaru yonen li annahu lil hudda wa nooru jaraaru yalumu jismiya daban fi juluus bila ilmin wala xamalin wa nafsu xaraaru ma sala lil xayri yadduhu wa yasubu wa lisaadati dahban wa huwa xaraaru fala taqiisu na Abdullahi bil fudala inna alkawakiba yufiya sinimaaru kilta yaday la sahyun tulaasimu baslun wa baaxsun liman laa noo wa man jaaru lil mustawa lil mustawa lil mustawa lil mustafa xayru xalqullahi mansilatun loo jihatna wa kullal wara xaaru def leen ni nu màggal yonen. Lil mustafa xayru xalqullahi mansilatun loo jihatna wa kullal wara xaaru laa yamna annaka buhdun min siyaaratihi innal muhibba liman yahwa zawaaru. Lu ma sa bay jënde si ma tabaxe jàkka mbaa juma Sëriñ Saaliw te musula laaj ci gouvernement benn dërëm ci àdduna. Sëriñ Saaliw lu ma sa bay jënde si ma tabaxe jàkka mbaa juma te musula laaj ci gouvernement benn dërëm ci àdduna. Sëriñ Saaliw ku gouvernement masa lebal ay million boo ko fayul mu woola dal la koy fayal te du la weer ci àdduna. Sëriñ Saaliw ku gouvernement masa lebal ay million boo ko fayul mu woola dal la koy fayal te du la weer ci àdduna. Sëriñ Saaliw moom géej la, Seex Béthio moo xam jadwa. Sëriñ Saaliw moom géej la, Seex Béthio moo xam jadwa. Jëf nañ ci Seex Saaliw sang bi, sant nan Sëriñ Saaliw sang bi, ci Sëriñ Saaliw sang bi sant laa war ci jamono.
Sëriñ Saaliw la mu defal Seex Béthio teewu koy borom jamono. Seex Béthio Mam Bambi Caam xam na kuy borom jamono. Sëriñ Saaliw lam defal Seex Béthio teewu koy borom jamono. Naaru Mam Bambi Caam xam na kuy borom jamono. Seex Béthio dem na seen caan ya, tabax fa ay daara te naa bu kenn teg sa kër cin. Seex bi jël na ndam li. Jannatoo di maxwaa moo di kër Sëriñ Saal. Ana soppey Sëriñ Saaliw, daara yaa nga maxwaa, lamp yaa nga ni taal, seen ndox ma ñëw la ni naan di sangu di sëmbu. Loo fa gis Sëriñ Saaliw moo ko def ca maxwaa. La mu defal Seex Béthio teewu koy borom jamono. Naaru Mam Bambi Caam xam na kuy borom jamono. Seex bi dem na sancaan yaa tàllu fay taal te naan bu kenn teg sa kër cin. Seex bi jël na ndam li. Seex Béthio lam defal borom Tuuba ci màggalam gi, ku am alal ja doo am xol ba. Seex bi jël na ndam li. Naaru Mam Bambi Caam la mu defal borom Tuuba ci màggalam gi, ku soppu Seex Béthio Mam Bambi Caam, ku am alal ja doo am xol ba. Seex bi jël na ndam li. Gàddu nay nagam jiital, gàddu nay xaram jiital, gàddu ay gëléem jiital ngir bégal borom jamono. Gàddu nay ganaar jiital, gàddu ay nagam jiital, gàddu ay gëléem jiital, sante ko borom jamono. Seex Béthio gàddu nay xaram jiital, gàddu nay nagam jiital, gàddu ay ganaar jiital ngir bégal borom jamono. Xéewalug Sëriñ Saaliw fu ay demit ma nga fa, foo taxaw mu fekk la fa, foo demit mu jiitu la fa. Xéewalug Sëriñ Saaliw fu ay demit ma nga fa, foo taxaw mu fekk la fa, foo jëmit mu jiitu la fa. Jërë ngeen jëf.
ثواب الله في كل خسوة مع الحب والرضوان والقرب والقربى جادوم الأعمال حقا وكلهم يبصر الماء.
Bii bokk na ci kàddu yu ñu doon mujjee wax naan ñu ba bu ëllëgee fu mu mën a ne, ba bu ëllëgee dana fa nekk, fu bis bi ñëwee dana fa sant Serigne Saliou ba ñam fa nekkal xam ne moom Cheikh Béthio de sant na Serigne Saliou. Te cant gii de Yàlla digle ko, mu jël ko juur ko Serigne Saliou, Serigne Saliou nangul ko cant gi. Ndax ku santul nit doo sant sa borom. Waaye moom day nit ka mu sant na mu ko doon waxee naan j'ai pas loupé le coche. Ndax Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba duna ay jóg, benn mbir rekk la. Waaye boo xamul wala amoo tawhid wala yar ñu la ci maxrifa, day mel ni da ngay jug fii Yàlla, teg fee yonent bi, teg fii Serigne Touba, teg fii Serigne Saliou. Waaye ku xam mbirub Yàlla na mu demee, di nga xam ne na ko Serigne Touba jàngalee ci Masaalikul Jinaan ne ki dox sa digganteeg sa borom, boo ko deful sa borom mënulaa jëriñ. Waaw, ki dox sa digg ak sa borom mooy sa borom. Ndax Yàlla ci boppam wàccul di jokkalanteeg yow loxo loxo. Suñu borom lépp lu mu la defal ba nga mën cee jëlee xam-xam ba war koo mën di ko sant ca fa mu ballee, foofee ngay jaarale sa cant ngir mën a jàpp rab bi ci padd bi, mën Yàlla mën laa nangu sa cant.
Kon maanaam bu ñu doon laaj foofu.
Waaw.
Léegi li waral ndongo yi fu waay nekk.
Waaw.
Ba woo nga foofa ñëw fii ci cant gi. Maanaam ana li waral cant gi? Ndax bu nee 17 avril, lan mooy 17 avril? Ak li waral ngeen bàyyi seeni mbir dajaloo rendi tuur deret, togg ay ñam yu bari di ko joxe, ana loolee mooy lan? Ak ban yëg-yëg nga ci am, Lamine?
Waaw, ak cant day lu Yàlla jàngale ci alxuraan te Serigne Saliou leeral ñu ko. Nee ñu alxuraan gépp day ko xam di nga xam ne ak cant rek la Yàlla digle. Digaloon na ko yonent yu njëkk ya nam ñu ko waxee ca siyaaru njaareem. Waaye teg ci ne alxuraan dafa indi ne wa xalilun min ibadiya shakur. Ñu néew ci jaamam yi rek koy sant moom suñu borom.
Xéwalam yim ñu defal te ñu war koo yëg ba delloo ko ci njukkal. Diggante sëñ Béthio ak Serigne Saliou nag di diggante taalibeegu sëriñam, noonu la sëñ Béthio ànd ak Serigne Saliou. Mu koy defari xéwal te nee na lu mu mës a bëgg Serigne Saliou defal na ko. Ba mu dem ba yëg ne ak cant war na ko digganteem ak sangam. Ca la def ay berndeem, ànd ak i mboqam ak ñëpp. Ba mu ñëwee fekk ko ca daaree got, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko sant si la rek, moom Mbàkke moo ma tax a jóg. Sëñ Saliou xamal ko ne ko cant googu nga tudd day tey Yàlla bég na, yonent bi bég na, Serigne Touba bég na, ndax bu njëkkoon ak cant sax kenn doonu ko tudd, kenn doonu ko dégg. Jàngalan fi xamoon mawlud, conférence ak ay ndaje. Waaye baatuk cant gëj na fi ci xanaa ba ku Serigne Touba wootee ci màggalu Touba bi ne bis bi saa su ñëwee nan ko santale Yàlla. Ak cant la utiliser baatuk cant, nan ko santale Yàlla. Sëñ Béthio nag jël ko. Ba mu ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi ne ko Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba ñëpp bég nañ. Mu ni ko Mbàkke, loo jëf Yàlla bég ci yonent bi ak sëñ Tuubaa, doo ko boo ko bàyyee di dof, dama koy defub diine. Mu ni ko ixmiloo ala dawra shukran, jëf ko na ko Yàlla digale woon dawra, ne ko da nga koy jëf. Mu ni ko Mbàkke, nu ñuy jëfee ak cant? Mu ni ko ak cant berne berne ren di togg ñam wu neex te sakkan, di ko séddale te doo ci am xejj ak seen, di bég tey bégle.
17 avril bi.
17 avril nag moom mooy seen daje ba ca Taset. Sëñ Béthio am 7 jëm 8 at di bay ci toolu baayam, ànd ak magam guñ naan sëñ Gille Cuun. Ci at yooyee, waaw, Serigne Saliou romb ko ca wetuuru fas ba jëm daaram guñ naan kër Serigne Cheikh Ma Diop. Sëñ Béthio noonu la sàndee goppam ba nee na la ko sàndiloo sax xamu ko, di def na gone yo doon def ci jamono jooj, di lang saret. Ndeke saret ba mu doon lang, doomi Serigne Touba ci waxin amaana moo nekkoon ca saret ba di Serigne Saliou Mbacke. Nee na may lang ca saret ba, saret bay daw, may lang, coche bi dóoru ko. Te bu njëkkoon bu ñu doon lang saret dañ leen di duma, waaye nee na lang naa ba mu yëg daw ba yegg ca tund wa, sëriñ bi ne coche bi taxawal, mu taxaw, mu wëlbatiku moom Serigne Saliou ne coche bi neel ndongo loolu mu nuyoo. Nee na ma taxaw juur kob loxo nekk ci ginnaaw saret ba, Serigne Saliou wëlbatiku nuyu ko, ne ko ana noo tudd? Mu ni ko Béthio. Noo sant? Mu ni ko Cuun. Mu ni ko keet ca tool wa kan la? Mu ni ko sama maga. Nu mu tudd? Mu ni ko Gille Cuun. Mu ni ko ana foo leen dëkk? Mu ni ko ci dëkk bii nga weesu di Taset Mbàkke. Waaw, ci dëkk bii nga weesu di Taset. Mu ni ko bu guddee xam nga fi sa kër bàyyi sama juufa? Mu ni ko waaw. Mu ni ko bu guddee na ngeen ma fa fekk, yaag sa mag jooju. Nee na seen baay doonoon ku tàng, lu gudd la. Ñu xamal ko ne ko ku sant Mbàkke de moo ñu fi romb ba nee na bu guddee nan ko ñëw siyaare si foofu ca kër sunu baay, sunu baay sama Juuf. Seen baay nangul leen, seen yaay yëkkati suukar ci jamono jooju. Moom la njëkk siyaaree Serigne Saliou. Suukar su yaayam dencoon, mooy beggu suukar yooyu, peñeb suukar yi. Moom la ko jox, nee ko dégg naa ne day ñi sant Mbàkke ñooñu de ñu baax lañu, ba boo demee na nga ko nuyoo lii. Nee na guddi jot, seen baay kéemaan tàbbi ci, ndax dafa wexoon tàngoon lool, waaye keroog mu nooy nepp, ne leen waaw, ñu sant Mbàkke ñooñu de ñu baax lan, mën ngeen a dem siyaare ji. Nee na keroog ba ñu demee, Serigne Saliou na mu doon def ak moom ci mujjantal ga, keroog ca njëlbeen ga ñu ñuy soogee gisee, noonu la jëflanteeg moom, ndax daa xelli war ga ci loxoy boppam. Mag ñeeg ña fa nekkoon ñëpp, benn kaas la ca yëkkati. Sëñ Béthio nee na moom la ko jox ba noppi ne ña ca des nañu séddoo. Na mu doon def rek, bu xellee kaasam ba yëkkati ko, ndax cëram la. Na mu ko waxee nee ko Béthio, mu nu ko Mbàkke, mu nu ko benn cërub Yàlla moo cëppeelu ci sama wanag. Benn cërub Yàlla moo cëppeelu ci sama wanag. Joxuñu ko doom, joxuñu ko sët, joxuñu ko kenn, Serigne Touba yow la ko jox.
Gëstoo yow la gis.
Sëñ Béthio ne ko Mbàkke, lu waral man? Mu ni ko ndax ba mu gestoo day yow mii la gis. Mooy sëñ Béthio nee na man xaw ma woon ne sax Serigne Touba la àndal. Man jàppee woon naa ko doomi Serigne Touba. Jàppee naa ko Serigne bu mën a ñaan, koo xam ne lu toq ci noppam faju. Jàppee naa ko nu ne, waaye ba mu demee ba Yàlla dimbali ma, leeral ma ci Serigne Saliou, ndax koo xam ne loo ma mës a bëgg defal na ma ko, ba defal ma lu ma xam ci kon. Nee na Yàlla dimbali ma nag ak xam-xam ci jëmmam ji, ba ma xam ne ndekete kii ma àndal kilifa yi ëllëg la. Waaw, nee na ca laa ko jàppee na ma ko war a jàppee nag. Laxasaay dib taalube, jël maam Cheikh Ibrahima Fall daf ko sama royukaay, ba tuddee sama bopp Baye Fallou Serigne Saliou. Oto ba ma doon dawal, Baye Fallou Serigne Saliou sax la ca doon la ca bindoon. Nee na di roy maam Cheikh Ibrahima Fall ci digganteem ak Serigne Saliou. Dem na ci, dem na ci, dem na ci, dem na ci, dem na ci nag ba mel ni xanaa dafa mel ni lu identifié wu ci Cheikh Ibrahima Fall moom Cheikh Béthio. Waaw, identifié wu mooy dem na ba bu doon seetu mu koy fomp di fomp, dem na ba gis na ci boppam nag ci Cheikh Ibrahima.
Dem na ba doon ko.
Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall kat principe la.
Taalibe bu ne dangaa war a roy maam Cheikh Ibrahima Fall ba buñ la xoolee gis Cheikh Ibra ci yow. Waaye Cheikh Béthio day soññ na képp kuy murit, soññ na kuy taalibe ànd ak sab sëriñ ci bëgg, gëm ak topp ak liggéey sab sëriñ ba làq ngërëmam, ne looloo yoonu murit. Ba Sëriñ Tubaa tasee daara ji day woote yoonu tërbiya, yoon woowee maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu jàngal nañ cee jëriñoo. Waaye ba ñu demee ba jamono Serigne Saliou feeñaat jamono, defar lu mel ni Cheikh Béthio, tabbil ko ci géew bi, te la mu ko wax da ko ne: Béthio, li tax ma def lu mel ni yow, dama bëgg jaar ci yow jàngalaat murit ci lan mooy akub taalube, lan mooy akub taalube.
Loola fes na, loolu fes na, feeñ na ci bépp jëf boo xam ne Cheikh Béthio jëf na ko rek ci diggante moom ak Serigne Saliou, ci diggante moom ak Serigne Touba, waaye rawatina màggalu Touba. Kon bu ñu déggee bu baax mooy lii màggalu tey jii mooy 17 avril googee. Tey moom la ñuy feddali di wanewaat ni bis la boo xam si kat moo nu dimbali tey, moo nu jariñ, wanaat nanu lu bare bare ci yoon wi. Ana lan ngay tàggatoo di ko ñaaxaale tamit ñun tout tànk yi nga xam ne bëgg nañ lu baax waaye xamagun fu ñu teg suñuy tànk?
Ndeysaan, waaw, njëriñ li fi Serigne Saliou indi de bi mu ñëwee jamono, ndax ku ci ne boo ñëwee rek di nga indi sérité goo xam ne ca ngay dimbalee ña nga jamonoon tel. Waaw, Serigne Touba day bi mu ñëwee, Muhammadu Rasulullah bi mu ñëwee indil nañu lislaam te matalee ko ci moom. Ne lislaam ca aadama ba ci Muhammadu Rasulullah ba tey jii lislaam a fi ne. Waaye saa wu jot, saa wu nee rek danañ xàll yoonu jëriñu goo xam ne ku ca jaar raw. Serigne Touba bi mu ñëwee indil nañu yoonu murit, teg buntam muy baabul muridiina, di maam Cheikh Ibrahima Fall, di royukaay bi nga xam ne ku ànd ak moom kii ngay roy ci doxin wii. Waaw, te looloo fi ne ba léegi. Serigne Saliou it bi mu ñëwee, sëriñ gi mu ñu indil mooy ak cant.
Wallaay.
Waaw, ak cant, ak cant la ñu indil, te xamal ñu ne jaamu yàlla yi mbooleem seen ak cant dafa ëmb mbooleem jaamu yàlla yi, mbooleem seen ibaadaat daf ko ëmb ba noppi. Nee na yegg fu benn ibaadaat yeggul. Waaw, li tey sëñ Tuubaa booy déggoo ibaadaatu naa faaxat ibaadaatu xayru naa, nee na moom jaamu yàlla moom sëñ Tuubaa kawe na ku dul moom ak i ñoñam jaamu yàllam. Kon te Serigne Touba lay jaamu yàllam, ñun de xam nañ ko ne mooy ak cant, mooy màggalam gi mu woote, mooy jaamu yàlla gi Serigne Saliou ne benn jaamu yàlla am ba ëllëgee àjjana mooy ak cant. Te ñu tàmbale ko nii muy feet bis bu jot. Waaw, di noosoo xéwlu suñu borom yi, di ko seede te di ko ci delloo njukkal saa su ne, ci naka ay bernde di ko togg ba mu neex, di ko séddale te doo ci am xejj ak seen, di bég tey bégle. Mooy màggal gi, mooy faratay màggal.
Wallaay ndeysaan, alhamdulilah.
Li fi xew.
Santaan nañ bu baax a baax a baax sëñ Lamine, wax dëgg yàlla ci fekk si waat leen, fekk si tamit mboolem cantaakoon boo xam si yaa ngi ci Touba Pontedera. Tey jii 17 avril mi ngi riir jamono, mi ngi riir àdduna, mboolem fu ab murit nekk. Du ma ni cantaakoon rek de, ndax kuy ab cantaakoon rek jullit nga, ku dul ab cantaakoon doo jullit, ndax loolu la nu yàlla joxoñ. Nan ko sant te buñ ko weddi mukk. Kon ndeysaan ñoo ngi woon Touba Pontedera doon na indil kuréel Xidmatul Karim TV li nga xam ne jële woon nañ ko fi ci cantaakoon yi niñ doon màggalee ñeel seenub sëriñ. Alhamdulilahi rabbil alamin.
وإني لا قومي أو بي أبا لربي حمدي ثم سكري بلا انتهاء.